Cheikh Tidiane Diaw, bisimila ci xibaar yi ñu xëyandoo.
Bisimila Baye Ngagne, dañu koy tàmbale ak ndogal bi njiitu réew mi jët ngir taxawal kuréel boo xamee ni lim fi li ko tax a jóg mooy xeex ger fii ci Sénégal ak tamit fexe ba alal ji nga xamee ni dañu ko luubal ñu delloo ko nguuru Sénégal. Loolu nag démb la xibaar boobu daanu. Forum civil nag rafetlu ko lool, donte am na ñoo xamee ni nekkoon nañu ci nguur gi fi daanu, ñoom gisewuñu ko noonu. Dañ ci teewlu Fatima Ba ak Gervais Yao.
De notre gouvernance.
Kuréel bu njëkk bi mooy OFNAC. OFNAC nag ab kuréel boo xam ni dañu ko taxawal ngir rek xeex ger fii ci réew mi. Beneen commission bi nag di commission restitution des biens publics, maanaam képp ku fi sàccoon alalu réew mi dinañu fexe ba nga delloosi ko.
Ndogal bi nguur gi jël wone gis-gis bu safano ci biir réew mi. Su fekkee ña féete ca Parti démocratique sénégalais, ku ci mel ne maître Amadou Sall ci RFM, ñu ngi ko doon nakarlu, waa Forum civil moom ñu ngi koy rafetlu.
Bu fekkee da nga def loo xam da nga teg commission yoo xam ne pour mën a dimbali askan la, pour ñu mën a jël seen xaalis ñu indiwaat ko ci biir réew mi wala ñu mën a xeex ger, je pense que loolu duñ def leen du ko rafetlu. Ba gis naa ne homme politique yu bëri ñu ngi tëbaka dal. Je pense que au fond, est-ce que xam nañu reproche seen bopp wala lan la? Man mënuma comprendre nit ki ne dafay jóg pour def li nga xam ne moo gën ci askan wi, nga jóg également di critiquer foofu. Non, non, loolu fuñ buñ ci xaare Forum civil duñ ko ci gis.
Commission bi ñu taxawal nag laaj na mu ñàkk am féete ci benn boor ngir liggéeyam mën a jaar yoon.
Il faut que ñi nga xam ne dañ fay liggéey ñu jox leen yenn moyen matériel, maanaam ñoom moyen matériel, bañ a dépendre également toujours ci état bi, am moyen humain, maanaam déjà nit ñoo xam ne nit ñu xarañ la ci wàllu corruption, nit ñoo xam ne ñu xarañ lañ ci wàllu fraude. Ni commission boobee war a indépendante, noonu également la commission bii nga xam ne mooy jóg pour recouvrer avoir volé yi, je pense que tamit gën a moom tamit war a indépendante.
Ndogal bi nguur gi jël ngir taxawal kuréel boobu, njiitu réew mi yokk na ci wàññi 59 agence.
Fatima Ba, jërëjëf. Dañuy wax ci wàllu douane. Douane bëgg a wut ay pexe ngir fexe rek ba nu mu gën a aare koom-koomu Sénégal. Loolu tax ba daal ñoom dinañu taxawal ay jumtuwaay yu xarala, maanaam ay système électronique des droits de douane ak taxes assimilées. Li ci gën a ñu am ci lu gën a leer ak directeur général douane di wuyo Mouhamadou Makhtar Cissé, ki taataan ay kàddoom di Marie-Christine Mendy.
Xam nga, bu njëkk système bu am bi nii te mu am ba léegi sax de, bu njëkk sooy fay da ngay dem trésor yóbbu chèque. Su fekkee ni amoo crédit, mu doon temps bi nga xam ne da nga koy passé dem foofu di rang pour déposer sa chèque, wala ngay gis percepteur pour mu wax la crédit bi baax na wala baaxul, bloqué nun la wala bloqué wun la. Loolu yëpp tey su système bi nu lancé tey taxawee, su jeexulee dina wàññeeku bu baax a baax, parce que déjà dem di déposer ji ay chèque ak yooyu dootul amati. Yow sa banque ngay waxal, trésor ci boppam day xool ci machine am gis ni fay nga, douanier xool ci machine am gis ni fay nga, nu jox la sa marchandise nga dem. Xam nga loolu non seulement moo gën a gaaw, mais moo aussi moo ëpp sécurité.
Ñu ngi koy jaajëfal moom Marie-Christine Mendy mi ñu taataanal kàddu yooyu. Nguuru Sénégal bëgg fexe dafa war a dugal loxoom ngir rek accident yi wàññeeku ci mbedd yi. Ki jibal xibaar boobu di directeur général bu prévention routière, ndaxte jamono ji ñi ngi sargal fukkiru édition semaine nationale prévention routière, te thème bi mooy seet rek yan pexe la ñu war a lal ngir kaaraange gi mat sëkk ci yoon yi. Ci loolu dañuy déglu Matar Faye, moom di njiitu prévention routière, ci micro Nafissatou Sila.
Waaw, thème bi tey jii c'est juste pour laaj askan wi nan la ñuy def ba saxal kaaraange yoon ci Sénégal. Réeréwu leen mbir ne depuis 2003 ñu ngi def ay campagne de prévention routière. Première édition bi ñu ngi ko door 2003. Ñu ne askan wi ñëw leen ñu toog waxtaan, lan ngeen gis na mooy ay rëq-rëq yoo xamante ne yi nouvelle prévention routière gisu ko, presse bi gisu ko, état gisu ko. Buñ ko tënkee nag jébal ko nag ki nga xamante ne bi mooy kilifa gi, mooy nguur. Nguur nag pour mu mën a valider loolu day fekk moom it mu sóoraale prévention routière, sécurité routière. Day fekk mu ne kat lii jóg naa taxaw tem pour xeex ko. Loolu su ko deful faillir na à sa mission. Moo tax tey jii liggéey bi ñuy liggéey nii bu ko état dooleelul du ñu mën a dem fenn.
Nguuru Sénégal jël lu mat 200 soldat yóbbu leen fële ca Guinée-Bissau ngir rek Aar askan wa, ndaxte dëkk ba jamono ji dafa bari ay yëngu-yëngu, te loolu mi ngi ko defee ci taxawaayu CEDEAO. Loolu nag ma nga xew woon démb ca Bargny. Ci loolu dañ ci déglu colonel Thioune. Colonel Thioune nag ay tataam ki ay kàddoom ki ko tatan di Fatima Ba ak Madani Marega.
Suñu kilifa yi, président yi dañoo décider ni nañu yónnee Guinée Bissau donc ay militaires yoo xam ne dañuy dem gunge suñu mbokk yooyu ñu mën a dellu siwaat ci situation bi ñu nekkoon bu njëkk ba. Ci biir contingent boobu am na africain yu bare, waaye Sénégal daf ci yónnee tam ay nit yoo xam ni man maa am, man la ñu tànn daal, vraiment wóolu ma pour ma mën dem jiite leen bu soobee Yàlla. Contingent CEDEAO bi moom dina passé tuuti 600 militaire, waaye Sénégal ñun 400 yi ñun dinañ ko def 200 militaire ak lu topp daal dinañ mën a bokk ci contingent bi.
Naaw bi fitna ga amee ca Mali ak tey, bisub 21 ci weeru mars boobaak léegi, camion yi doon bàyyi ko fii ci Grand Mbao di wutali Mali, daanaka bu doon camion yu bari la, mën nañu wax ni weer wu nekk benn camion moo ci mujj dem. Loolu yëpp li ko sabab daal di fitna ga nga xam ni jolli na foofa ca Mali. Dañu ci ànd ak reportage bi ci Faty Dieng def ngir gën ñu cee gindi, ànd ko ak Atanax Ba.
Abdou Salam Maïga di ab chauffeuru camion daan na dem Bamako ñetti yoon ci weer wi, waaye 21 ci weeru mars bi ñu génn, way fipp yi amal ak congu ca Mali mujjee fa sax jële kii di njiitu réew ba. Loolee tax na liggéeyam doxul ni mu daan doxee.
Jamono ji benn voyage laay def ci weer bu nekk. Ay bés a ngi nii demuma dikkuma. May am yaakaar rekk fii ak ajuma dinaa mën a tàmbaliwaat liggéey bi.
Pour partir quand même.
Xam nga affaire yi bu ñëw day ñëw ak i jafe-jafe des fois, waaye alhamdulilah mu ngi dem tuuti tuuti, du comme avant, mais quand même marchandise yi day dem guddi ak bëccëg. Pertement bu mag la, pertement bu mag la, pertement fii la, pertement ci ñun la ak kii ñu consommé yëpp pertement la.
Jamono ji frontières yi kenn tëju leen, waaye fii ci garage malien bu Grand Mbao transporteurs yi am nañu ak njàqare.
Waaw, xaw nañu ragal tuuti parce que affaire bi bu xaw a jafe dañuy tëj frontière, parce que borom marchandise yi dañu ragal, borom alal yi dañu ragal.
Ba coup d'état bi amee ba léegi nag, chauffeur si seen liggéey wàññeeku na bu baax a baax. Yooyee transporteur sax ñi ngi ñaan jàmm dellu si Mali ndax ñu mën a woyal seenub liggéey ci niñ ko daan defee.
Tàggat yaram dellu si lay doon ci jaawo Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane, lan moo gën a fës ci xibaar?
Mbaye Ngagne, dañ koy tàmbale ak football, équipe nationale bu Sénégal. Ñoom nag amal nañu tàggat tey jii ci suba fii ci Ndakaaru. Xam ngeen ni nag entraîneur bi di Joseph Koto 27 la convoqué woon, waaye daal mujjanteel ba 24 rek ñoom ñooy mën a bokk ci match amical boobu nekk ñu nar a amale fële ca Maroc, ca Marrakech, ci seen diggante ak Maroc, ndaxte norvégien yi daal, club norvégien yi, ñoom bàyyiwuñu internationaux sénégalais yi nga xam ne sélectionné nañu leen, ndaxte date boobu bokkul ci datu FIFA yi. Ñi mu concerné nag mooy Stéphane Badji nekk ca Tromsø, Kara Mbodj ak Victor Bindia. Ñoom nag gaynde Sénégal yi dinañu fi jóge tey jii ci guddi utali Maroc ngir amal jongante boobu 25 ci weeru mai bi. Dañuy dellu ci fii ci Sénégal, ci championnat national ak playoff yi nga xamee ne xam na ñeent ñi ci qualifié ci week-end bi ñu génn. AS Pikine nag bokku ci, donte ñu bari ñu ngi leen ci doon xaar. Moustapha Seck moom nangu ne ñeenti équipe yi nga xamee ni qualifié nañ, équipe yu régulière lañ woon ci championnat bi ci wàllu performance, waaye mi ngi naqarlu championnat bi nga xamee ni ci ñaari poule lañ ko def. Loolu daal bokk na ci li nasaxal équipe am. Dañ koy déglu moom Moustapha Seck ci micro Sayer Insa Diop.
Tey jii fi ñu toll ci championnat bi, je pense que ku egg ci ku bokk ci ñeenti équipe yooyu rek, mérite nga am, parce que comme ni ñu faral di wax rek, championnat même su fekkee sax liñ ci gën a naw mooy mu nekk benn poule ñëpp tase, parce que tey jii bu ñuy wax surprise, duñu wax surprise ci équipe yi bokk ci ñi ci play-off yi, mais ci ñi ci bokkul la ñuy wax. Mais comme ñaar ñoo war na bokk ci poule bu nekk, donc il fallait que ñenn ñi bokk, ñenn ñi bañ a bokk. Mais Comme niñ koy wax rek, jongante moom ak rawante, ñi gën a régulière toujours ñooy nekk ci kaw.
Voilà, kooku di Moustapha Seck, nekk entraîneur bu AS Pikine. Dañuy wax bi yoon ci wàllu basket ak médiation, maanaam dox tànk jàmm bi nga xamee ne ministre des sports mi ngi koy amal, ndaxte bureau fédéral bu basket daanaka jiboowuñu woon seen biir. Ministre des sports nag dalal na leen ba mel na ni lépp jaaraat na ci yoon. Dañ koy déglu moom El Hadji Malick Gakou ak Baba Tandian bi nga xam ne mooy président fédération sénégalaise bu basketball, ki tataan seen kaddu di Cheikh Sadibou Diarra ak Mar Dieng.
Fan yii passé déggoon nañ ay coow yu nga xam ne amoon na ci basket bi, waaye loolu yëpp dafa nekk rek coowu famille. Jël nañ engagement, président Tandian ak bureau bi, ne loolu daañ ko teg ci kanam, régler ko ba coow dootu amati ci basket bi. État bi taxaw na pour nekk seen wet, jàppale leen ba lépp li nga xam ne moom lañ bëgg a def pour que basket Sénégal mën a avancer, état bi taxaw ci ak ñoom ba Yàlla may ci ñu dem.
Basket bi moom moomu ko délégataire de pouvoir la. Moom mi nga xam ne mooy suñu kilifa, mu woo ñu tey ne leen ñëw leen ma wax ak yéen, ma wax leen lan laa bëgg a def, ma wax leen lan laa leen xaar ci yéen, lan laa bëgg ngeen def. Mais mu wax ñu d'abord moom lan la mën a def ak lan lay def. Mais loolu ñun ñuy toog fii musuñu ko dégg ministre wax. Nee na ma nag naa jubóo ak sumay vice président, danaa ko def te danaa leen ko prouver.
Voilà, dégg ngeen leen, kooku di El Hadj Malick Gakou, ministre des sports, ak Baba Tandian, président fédération sénégalaise bu basketball. Baye Ngagne, li ma fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Cheikh Tidiane, jërëjëf. Mbokk yi, mu nekkoon xibaaru tàggat yaram yi ak Cheikh Tidiane Diawo. Ci noonu nag la ñuy dalalee gan gi, Bakary Samb lay wuyoo. Moom la ñu fas yéene waxtaanal ci tolluwaay li nga xam ni dafa am ca Mali, te li ci gën a fës xam ngeen ko, mu dox ci diggante daanaka ñi di waa AQMI ak ñi amee nguur gi foofa ca Mali. Monsieur Samb, ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Pape Ngagne.
Monsieur Samb, laaj bu njëkk bi rek mooy tey li nga xam ni moom moo xew ca Mali, ndax mën nañu wax ni wàllu diine lalu na ci wàllu diine?
Xam nga diine, surtout l'islam, jamono bi ñu nekk, li ñu koy jiiñ ak li nga xam ne dañ naan moo ci aju dafa bari. Mais boo seetee li nga xam ne moo xew ci bëj gànnaaru Mali, dafa nekk yu bari yu booloo. Bi ci njëkk mooy ñi nga xam tey ñooy Touareg yi, nga xam ni bi Amadou Toumani Touré nekk ci nguur gi, ni mu géré woon région boobu nekkoon li nga xam moo gën. Bu gisee réew mi mel ni Niger, ñi nga xam ñooy Touareg.
Ni mu ko géré woon maanaam.
Maanaam taxawul région boobu, région bu ñàkk la ci Mali, région boo xam amul investissement, amul dara, ba nga xam ni foofu tamit fippu dafay yomb. Ginnaaw gi la ci leneen rax bi nga xamee ni ci Algérie li ñu tuddee le GIA, groupe islamiste armé, ñi nga xam ni ñoo fa nekkoon, bi ñu nga xam ne amatuñ doole ci Algérie, dañoo dellu ci désertu Mali bi. Xam Mali dafa am frontière ak Algérie. Ñooñu nag ñoo tuddee seen bopp AQMI, Al-Qaïda au Maghreb islamique, mbubboo l'islam. Mouvement bi nga xam tey moo fa feeñ ci bi coup d'état bi amee mooy mouvement bi ñu naan Ansaaru Din. Ñoom ñu jóg ni léegi dañu bëgg réewu l'islam. Touareg ji seen boppam nga xam ne nekkoon ci MNLA jóg ni ñoom dañoo bëgg réew moo xam ne réewum Touareg lay doon. Donc mbir yi dafa jaxasoo lool.
Dafa rax diine, rax boddi konte bu ma juumul.
Rax na diine ci wàllu ni ñu jëfandikoo diine, parce que diine nit mën na ko utiliser pour politique. Nit mën na ko utiliser pour leneen. Donc am na ñoo xam ne mbubboo nañ diine tey ni ñoom dañu bëgg réewu islam, appliquer charia ci nord du Mali. Ba nga xamee ni sax Mokhtar Mooy AQMI.
Mooy AQMI quoi. Ñoom loolu mooy seen ay doléance.
Loolu mooy seen doléance. Ñeneen ñi mooy waa MNLA, Mouvement national de libération de l'Azawad. Ñooñu seen xeex mat na 50 at ak boobaak léegi. Bi Amadou Toumani Touré ñëwee, ni région boobu meloon ak coow ya fa amoon tax na ba nga xam ni mos ñoo gis seen bopp ci réewu Mali. Loolu nekk beneen problème. Beneen bi gën a tax mbir mi gën a jaxasoo mooy armée bu Mali dafa nekkoon armée boo xam ni mu ko organisé woon, maanaam lu tolloog 50 officier ñoo ci nekkoon, ñoo xam ne ñu ngi seen jàmm, ñu leen di fay, ñu nekk ci ay privilèges. Ñeneen ñi nekk militaires yoo xam dañ nekk dañu yóbbu leen ci zone boobu te amul jàppale ga ca war, amuñu arme ya ca war, ba nga xam ni bi coup d'état bi amee rek, waa MNLA ni ñu gaaw a occupé zone boobu dafa xaw a nekk sax lu doy waar. Donc ñaar yooyu ñoo jaxasoo ba nga xam ne tey moo xaw a indi problème réew Mali.
Waaw, léegi li ma mais dafa gaaw, par exemple Kadhafi dafa làqu, dafa faatu, mbiru AQMI daal di gën a taxaw, gën a am doole. Ban rapport la am?
Dëgg la, xam maa wax léegi mbirum ATT. ATT, contrairement ak li Niger def, bi crise libyenne bi jeexee, ñi nga xam ne ñu jóge woon Libye di fa xeex yi, xam nga ni Kadhafi jëloon na ay mercenaires yoo xam ni Afrique sow jant lañu jóge woon dem ci xeex boobu. Ñooñu ba ñu noppee, armes yi ñu indaale kenn contrôlé wu ko.
Bu fekkee Niger la, bi ñu indee seen armes yi ci frontière bi la yem. Bi nga xam nag wàllu Mali la, dañ duggandoo ak arme lourde yooyu. Loolu nag moo yombal armée waa AQMI, aussi armée yi ñenn ci Touareg yi nga xam ne ñoo gaaw nangu bëj gànnaaw réew ma.
Mais léegi lan nga jàpp ni fi mu nekk nii moom mooy ëllëg bi? Parce que kuy nga xam ni moo nekkoon Dioncounda Traoré agressé nañ ko, ndax yaakaar nga solution dina yomb fi mu nekk nii ci Mali?
Solution mën na am gaa, mais ni ko CEDEAO commencé, xëy na ñu ngi ciy dox tànk yee ci war, waaye am na problème. Boo gisee crise Mali bi, boo ko seetloo, dafa mel ni Burkina Faso quand même moo yor li ñu naan mooy caabi conflit bi, clé ou verrou du conflit. Blaise Compaoré, boo gisee Dioncounda Traoré fa la dawoon làqu. Boo gisee aussi ki nga xam mooy Cheikh Modibo Diarra ak digganteem ak ki ñu naan Lamine Sow, nga xam mooy conseil diplomatique bu Blaise Compaoré, ak meneen mbir mu xaw a doy waar, ki nga xam ni mooy Moustapha Wuld Limam Sharif, nga xam ni Mauritanien la, boo xam ne ci wàllu réew Mauritanie tey président Abdoul Aziz mi ngi koy wër wala def na ko mandat d'arrêt international pour jàpp ko, mais moom moo wëlbatiku nekk conseiller diplomatique bu Blaise Compaoré. Ndax lan? Parce que occidentaux yi, saa ñu mës a am problème ci AQMI wala ci bëj gànnaaru Mali ci wàllu otage, Limam Sharif boobu mooy nekk seen intermédiaire. Fan yële passé, mois d'août, libéré na ay otages espagnols, libéré na aussi ay otages ay Suisse. Donc mbir mi jaxasoo na jaxasoo gu doy waar goo xam ni tey mu tombé aussi Côte d'Ivoire ak président bu bees Ouattara, nga xam tamit jëlaat na quand même ses marques li ñu tuddee dans la diplomatie régionale.
Waaw, ndax li ci Sénégal def wóor na fat ATT ci territoire am?
Ah, ni ñu génnee ATT Mali, exfiltration maanaam lañ koy tuddee. Bon, xam nga ni Sénégal réewu teranga la, ñun ak Mali yàgg nañu, bokkoon nañ sax réew ci ay jamono. Fat ATT. Mais li ci xaw a doy waar rek mooy rôle bi tey bi Burkina Faso doon di jouer, rôle bi nga xam tey Côte d'Ivoire mi ngi koy jouer ak président Ouattara, rôle yooyu Sénégal moo ko moomoon. Xëy na ci jamono bee passé Abdoulaye Wade yàqoon na diplomatie sénégalaise yàq goo xam ni xëy na li mu waroon tekki ak fañ ko tegoon xëy na amatul gëdd googu, ba ñu tombi situation boo xam ni tey ñu gis koo xam ni mooy Compaoré ak ku ne xam ne histoire am.
C'est vrai.
Mu nekk di jouer rôle bu am importance ci diplomatie.
rôle Diplomatie. Alors ci pouvoir ñëpp xam nañ
Sénégal toog ñu gis aussi président Ouattara, nga xam ni bi mu faloo yàggul tamit Côte d'Ivoire génn ci crise, Sénégal mel ni fi ne vraiment xaw na des tuuti ginnaaw ci wàllu diplomatie côté boobu. Xëy na lu jar a xalaataat.
Mais pas ci démocratie.
Non, pas ci démocratie, au contraire.
D'accord. Léegi ba ban avenir nga gisal Mali, Bakary?
Mali, mbir mi nur na lu nar a jaxasoo. Waxuma sax Mali, parce que mbir mi dafa mel ni bu ñu deful ndànk mën na bañ yem Mali kese. Maa ngi gis benn rapport Nations Unies ñu ni bu ñu moytuwul ci wàllu lu ñu tuddee crise alimentaire, xiif boo xam ni mi ngi menacé toute la région bi ñu tuddee Sahel, muy Mali, muy Niger, muy ba ci Sénégal. Même Sénégal nañ 1 million de personnes yoo xam ne ils sont menacés. Donc loolu bu ñu ko xoolee ci Mali tey, parce que li xew démb, fekk benn président ci palais attaqué ko, maanaam agressé ko, loolu musul am ci histoire Mali. Te ku xam palais Mali, boo demee Koulouba, ay montagnes yoo xam da nga koy yéeg ak ni mu difficile d'accès, ay nit àgg fa ba agressé le président. Kon xëy na ñi nga xam ñoom lañ woowee junte bi, ñi nga xam ne ñoo ànd ak ki def coup d'état bi mooy président Sanogo, ñoom seen i mbir leerul. Tey gis naa CEDEAO nee nañu dañ koy may statut ancien chef d'état, xëy na pour mbir yi gën a yomb wala gën a yéwén.
Ay privilèges la ñu ko
ay privilèges yoo xam ne dañ ko bëgg a may ngir jënd ko mu ngir mën a am jàmm. Mais yaakaar naa pour jàmm am dëgg, il faut ñu xool problème de manière globale. Yaa ngi seetlu États-Unis d'Amérique ak Union européenne dañu voté benn fonds boo xam ni 400 millions de dollars ngir xool nu ñuy fexe ñoom leen ci gën a ñor mooy di ñu fexe ba jële fa ñi nga xam ñooy islamiste su AQMI yi nekk au nord. Bu boobaa li ci gën a doy waar mooy nan la ñuy natte fierté malien yi nga xam ni tey seen réew yeneen soldat xëy na dañ fa dugg, wala muy waa CEDEAO wala muy ñeneen. Loolu lépp lu jara nattal la bu baax, lu jara xalaatal, lu jara càmbar la. Xëy na fan yi di ñëw dinañ ci gën a leeral, mais mbir mi fi ne jaxasoo na doon.
Voilà, monsieur Samb, jërëjëf, ñu ngi lay jox daje incha Allah 20h ak Khalifa Diakhaté lay doon ci l'incontournable. Mbokk yi, mu nekkoon li ci penc mi ak Télévision Futurs Médias, fii la ñu yem ak yéen. Daje bi 20h la bu ci Yàlla andee. Khalifa Diakhaté moo koy présenté. Jërë ngeen jëf.